Rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbakke mi nga xam ne mooy njiitul yoonu murit, di ko ndokkeel ci bis bu màgg bii ñu dëgmal. Di nuyu Sëriñ Muhammadul Basir moom Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne moo ko fi teewal, yor kàddoom. Di nuyu ministre bi nga xam ne moo fi teewal gouvernement bi ak mbooleem kilifa yi mu àndal ak chef de service. Di nuyu suñu bokki bopp yi ñu dendal te ñu bokk liggéey bi. Di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel ci li nga xam ne moom la ñuy waajal, muy bisub Sayxul Xadiim. Xam naa nag man damay njëkk a tàmbalee ci waar wi nga xam ne ci lañ may liggéeyloo, muy daaira Safinatul Amaan, ndax dafa nekk loo xam ne ñor na sëriñ bi lool, di Seex Muhammadul Muntaxa. Ba léegi nii bi ñuy bëgg a tàmbali, ci la ma Seex Muhammadul Basiir fàttali ne ma kat na nga ci fàttali liggéey bi, ndax ñor na sëriñ bi lool. Kon nag dafay jaadu bu kilifa yi toogee te sëriñ bi wax ci ak président ci seenu teewaay, ñoom it ñu am ci yéene jooju, ay ndaw nekkal leen ci dëkk bi. Dafay jaadu ñu tudd tuuti ci li nga xam ne mooy suñu waajtaay ci màggal gi. Ndaw yi ñu tànn fas nañu yéene di liggéey bëccëg ak guddi. Quartier yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi itam, defoon nañ benn calendrier boo xam ne wër nañ ci quartier yu bari. Li ci des ginnaaw màggal lañ koy mottali, ba quartier bu ci nekk, kilifa diine ga fa féete ak imam ba ak délégué de quartier ba, tànn nañ fa kuréel boo xam ne moo ñu fay nekkal ngir lépp lu ñu fa gis te méngoowul ak ormay dëkk bi, wala muy loo xam ne jëm na ci wàllu ñàkk sécurité, ñu teel ñu koo yëgal. Bu boobaa nag nu it lu ci gendarmerie war a yëg wala police, danañ xool zone ba mu féete ci wàllu googu. Bu dee zone police wala gendarmerie, ñu teel leen koo yëgal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ñu ci xel bu baax ci waxtu wu ñu leen soxlaa ci lu mel noonu, ngeen gën ñu cee jàppale ci wàllu woowu bu baax. Ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci dëkk bi it, ñu bàyyi xel loolu. Ñi ñu fiy fekk si it, ku ci am gan goo xam ne fàtte na nekkin wi, nga fàttali ko ko. Bu loolu jàllee, mbir mi ñuy waxtaane muy lu jëm ci màggalu Tuuba, lépp jëm ci dëkk bi ak ñi fi nekk. Dama yaakaar ne ñetti mbir ñoo ci ëpp solo, mooy wàllu assainissement bi ñu tudd, muy ndox yi taa ci mbedd yi, ak ndox mi ñuy jëfandikoo ci kër yi, muy ndoxum naan mi, ak wàllu wér-gu-yaram gi. Courant bi itam, ku ne xam na ne bi ñu ko andilagul, taal lampi pétrole lañ daan def ak i sondeel, waaye nag tamal nañ ko nit ñi ba kenn ku ne mënatoo tàggoog moom. Ñu booleel ñu ci jumtukaay yoo xam ne ku am courant te amoo ko, day mel ne yaa ngi ci fitna. Kon nag loolu it day laaj luñ ci mën a yokk, ñu dolli ko ci. Waaye waa Senelec foofu, kilifa yi, dégg naa li ñu wax ci wàllu damaan yi ci biir kër yi. Gis nañ ne loolu luñ ci mën a yokk gaawee ko lu baax la, ndax am na fi ñoo xam ne def nañu demande lu mat 2 weer te compteur xaw leen a jafe. Kon loolu itam lu ñu leen ci mën a jàppale, te yëg naa ne man ñii ma ci xam, muy sëñ Habib Diaw mais di chef d'agence bi, ku jullite la, ku fonk liggéeyam la, te du dënniir lu mukk benn kilifa boo xam ne aajo woon na ca la muy liggéey te jógut taxaw ca. Ka ca topp mooy Leemu Fay mii nga xam ne tëneem bii mu sol wane na ko.
Te nattable wu ma ne bu jógee fii ci terrain bi la jëm. Noonu xam nañ ci dara, te man du ma seedeel kenn lu ma gëmul. Ndax damay wax ne Touba, chef de service bu ñu fi indi, boo liggéeyee bu sa kilifa toogee danaa ko wax, boo liggéeyut it bu sa kilifa toogee dinaa ko wax. Kon yéen ñi di seeni kilifa, ngeen xam ne ñii fonk nañ seen liggéey te déggoon nañ ci njabootu Sëriñ Touba gi, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Léegi nag li ma xalaat mooy Touba ci boppam, population bi fi nekk, jumtukaay yi mu war a àndal mu gunge ko, jumtukaay yooyu dafa desoon lu bari. Ndax ku ne xam na ne mbooloo di yokk, ay kër di yokk, ay dëkk di toxu di ñëw, te la leen war a lam war a àndal mu gunge ko, loola genn wàll ga dikkut. Buñ ci bëggee boole xewu toll ne màggalu Tuubaa, da lay wóor ne luñ ca mën a def ak njàmbaar guñ ca mën a def, bu ñëwee fekkul mu doy waa dëkk bi, waxuma la ak gan ñiy ñëw. Kon boo bëggee boole ñi dëkk ci dëkk bi manqué le lu bari, mbooloo mu toll ne màggalu Tuubaa di ñëw di dëkk ñëwaat ci seen kaw, ñii ci yëngu di ñu ci jàppale ñépp, yéene la ñuy jiital ak def nag seen kem kàttan. Waaye ku ne xam na ne ndegem ñi fi dëkk di fi yeewoo 12 weer ñoom la seeni mbir di ñàkk a jag. Kon gan ñu toll noonu ëpp leen fuuf buñ ci dolli ko. Ku ne xam na ne ku am yéene rek moo cay dox, te la muy doxit kem kàttanam rek la man. Waaye bu kenn yaakaar ne da nga ci am 100%, loolu mënu la nekk. Li am ba des nag mooy li ma fi junjoon daaw, dana ci am tuuti lu ma ci fàttaliwaat. Li am solo mooy nun Yàlla binde nañu, xam nañ lu bari. Nit nag daana xam lu bari te du tax mu man lu bari. Nun nag Yàlla def na xam nañ lu bari, mën nañ lu bari. Te dañ daan wax ne yoon wi, kilifa yi fi jiitu dañoo waxoon ne yoon wi am na ñeent yoo xam ne mënu koo ñàkk. Bi ci jëkk mooy boroom xam-xam, bi ci topp mooy boroom xel mu rafet, bi ci topp mooy boroom alal, bi ci topp mooy boroom doole. Yooyu yépp mi ngi ci biir yoon wi te du ci mas a jóg. Ñu xam ne nag bu ñu goy goyloo ci kanam kenn nit du tax ñu yërëmati ñu, ndax ku taxawal jumaay 20 milliards, fondation daaray 37 milliards, koo goy goylu fi kanamam it du tax mu yërëm la. Kon nañu xam ne war nañoo taxaw am position bu ñu taxawee. At mu jote ci ñu jéem a dégager budget boo xam ne murit yi ñoo koy dégager. Lii ne ñu ne ci assainissement bi la jëm, lii ñu ne ci ndox mi la jëm, lii ñu ne ci wér-gi-yaram gi la jëm, lii ñu ne ci courant bi la jëm. Bu boobaa lu ñu état bi dimbalee danañu doy sëkk. Waaye nañu xam ne kat am na ci loo xam ne lii la ñu mën a doyloo mooy lu ñu defal rek nag nañu doy. Ndax li ñu bëgg dafa mel ni am nañ ko ba noppi, bëgg a jàppe suñ bopp ak ndong ak daara, te ndong ak daara nag des say jaar, waaye bu jàllee des koy weesu. Li am solo nag mooy ñu xam ne lii ñu war a def ci wàll woowu, bu ñu ko taxawee lu baree baree bari dana saafaraw. Ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam dañoo defaloon feuille de route boo xam ne fi lañ war a jaar. Ndax li mu ñu defaloon mooy walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Mu ne du ma ragal, du ma yaakaar ku dul sama borom bi ma bind. Ndax bu ma ragalee nit dama koy joxi pexe, jàpp ne mën na maa lor te mënumaa lor, te loolu pexe suñu borom la, suñu borom am kàttan googu. Waaye an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Nee na njariñ ak lor du jóge mukk ci nit ku weex mbaa ko ñuul, ci Yàlla képp la mën a bawoo, waaye du jóge ci keneen. Moo taxoon nag mu ne fa xultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Kon nañu tënk foofu, maa ngi leen di baalu àq, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.